حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Baad mbokki jullit yi, noo ngi leen di dénk ragal Yàlla, di ko dénk sunu bopp. Ragal Yàlla mooy jëfandikoo ndigali sunu boroom yi subhaanahu wa taala te bàyyi yi sunu boroom subhaanahu wa taala di aaya di ko tere. Su loolu jàllee, noo ngi fàttali ne daa bokk ci li tax sunu boroom subhaanahu wa taala wàcce téereem bu màgg bi di Alquran, mooy ñu koy settantal, di settantal laaya yi, ndax téere bi ay aayaat la yu sunu boroom Yàlla xereñe lool. Kitaabun uxkimat aayaatu thumma fussilat min ladun xakimin xabiir. Sunu boroom subhaanahu wa taala ci saar wi ñuy wooye Saad wala suuratu Daawud, da cay wax ne téere bi dama ko wàcce ngir ngeen di settantal aay yi. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaru ayaati wa liyatadakkara ulul albaab. Jéem a dégg-dégglu li sunu boroom subhaanahu wa taala di wàqanteeg jaamam ñi dana dimbale nit ki ngir mu mën a dund dund boo xam ne bu teey lay doon, ndax dara loo xam ne mën naa waar doomu aadama lu mel ne waxi sunu boroom subhaanahu wa taala amul. Te Yàlla waxam ji daf ko tudde ak waare. Daa wax ci suratu Yunus: yaa ayyuha nnaasu qad jaatkum maw'izatun min rabbikum. Yéen nit ñi, ak waare bàyyi ko na leen ci seen boroom subhaanahu wa taala mi leen bind te moom leen di doxal seeni biir. Sunu boroom subhaanahu wa taala itam wax na ne: wadkuru nicmatallahi alaykum wa ma anzala alaykum min alkitaabi walxikmati ya'izukum bi. Dee leen di fàttaliku xéewali sunu boroom Yàlla yi mu sotti ci seen kaw, mu wër leen ci wet yépp, waaye mu génne ci geneen xéewal gu gën a rëy, mooy wàcce gi mu wàcce ci yéen Alquran ak sunna di leen ci waar. Wàcce gi mu wàcce Alquran ak sunna di leen ci waar. Mbokki jullit yi, saar yi nga xam ne moom la waroom xam-xam yi tuddee xisaaru suwar, muy ay saar yu gàtt, léeg-léeg sunu boroom subhaanahu wa taala dëxëñ ca loo xam ne képp koo xam ne yaa ngi koy settantal dana la dimbale ci sa dundu ba mu jag, dimbale la ci sa àllaaxira ba mu yéwén. Saara ngi nii woo xam ne waat yi gàtt na lool, waaye lim wundu rëy na lool te yaatu lool, muy suuratul ASR. Saar wi, Amru bnul Aas bi mu duggagul ci lislaam daa masa jug seet si waxkatub lu dul dëgg, koo xam ne lu mu wax lu nekk du doon dëgg, ñu koy wooye alkaddaab, mooy ab fenkat, turam mooy Musaylama. Amru bnul Aas booba duggagul ci lislaam da koo seet si, ñu bokk toog. Musaylama ne ko: seen àndandoo boobu yi, ndax gëj Yàlla gëj naa wàcce ci moom dara? Mu ne ko: ah kay, bàyyi naa fa saaru gàtt de woo xam ne wajiza baliga, saaru gàtt la waaye day dem dayo la ci rafetaay. Loola bi mu koy seede moom doonagul ab jullit, ab yéefar la. Mu daal di koy wax ne ko toog diggante su gàtt ne ko man tam de wàcce nañ ci man lu mel noona.
Lam wax ne moom lañ wàcc ci moom du jar ma ciy jaar ndax ñàkkum ñàkk solo. Ba mu ko waxee ba daaneel, Amru ibn al-As dane ko wallahi yow day amoo looy werante ne man xam naa ne li nga wax du dëgg. Sunu borom subhanahu wa taala wàccewul ci yow lii ngay wax nii. Lii itte ci wax ji mooy koo xam ne ab yéefar la dim noon ca jamono jooja, seede gu mu seede ne saar wii saar wu gàtt la waaye saar wu dàmbe yu bëree bari bari la. Al imaamu Shafii rahmatullahi alayhi day wax ne saar wii day ni ma ko gisee mooy bu suñ boroom Yàlla wàccewuloon ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu may saar wii dong mu doy leen sëkk. Bu Yàlla suñ boroom wàccewuloon ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu may saar wii rek nee na mu doy leen sëkk. Loolu nag xóotaayu xam-xamu imaamu Shafii lay tegtale. Saar wi mbokki jullit yi, saar wi nga xam ne moo ko jiitu ñu ci doon wax ajuma jële jàll, am naag moom ak jote. Saar wi ci topp itam am naag moom ak jote, man a ñaari saar yi ko séq yépp. Bu dee saar wi nga xam ne moo ko jiitu te sunu borom subhaanahu wa taala doon ca wax naan barilante ak ëpplante fàbbi na leen ba ngeen xëy rek dugg ci biir bàmmeel yi. Ku ne xam ne barilante ak ëpplante ci biir jamono lañ koy def, mooy li sunu borom Yàlla ubbee saar wi. Saar wi ci topp itam muy Humaza, sunu borom a nga fay tëkku koo xam ne ab sikkalaa kon la ci làmmiñam ak ci jëfam, koo xam ne dajale alal dong ak di ko wàññi mooy ab liggéeyam. Loolu itam ci jamono lañ koy def. Waylu li kulli humazatin lumaza alladi jamaa maala wa addada. Bu ñu xoolee njëlbeenug saar wi, baat bi mu tàmbalee ak mujjug saar wi baat bi mu yem ñoo tolloo ci màndaxe, muy al ASR ak as sabr, wenn xaraf rek moo leen wuutale. Woroom xam-xam yi dañuy wax ne jamono dafa def ay xaaj, guddee ngi ci biir, bëccëg ngi ci biir, yoor yoor mi ngi ci biir, ajzaau az-zaman, xaaji jamono yépp sunu borom Yàlla da koo ëmb ci baatub al ASR, muy jëmmi jamono lépp lépp lépp, xaaj yaag yépp dugg na ci biir. Waaye baat bi nga xam ne moom la tëje saar wi itam muy as-sabru di muñ, mbooleem xeeti jikko yi amu ci benn jikko boo xam ne soxla woo ko, maanaam moom moo dajale mbooleem jikko yépp far benn yoon. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér ne sunu borom subhanahu wa taala day joxul ci àddina jenn jëmm may gu gën a rëy ak muñ. Muñ kuñ ko jox ku nekk rek la muy tekki mooy jox nañ la la gën a rëy li nga xam ne dajale na jikko yépp. Moo tax foo fekk ab jikko ci lislaam rek ngir mën koo wéyal wala nga mën koo bàyyi dana laaj muñ. Bu dee loo xam ne lu ñu war a def la dana laaj muñ, bu dee lu ñu war a bàyyi la dana laaj muñ. Sunu borom subhanahu wa taala tàmbalee ko ci ngiñ. Ngiñ yi nga xam ne Yàlla dana ko faral di def nag ci Alxuraan daa bari lool. Léeg-léeg sunu borom dana giñ ci mbindeef, loolu Yàlla da koy def. Ci biir bindeef yooyu am na ca yu muy giñ yoo xam ne duñ doon sax jamono, duñ doon jamono. Lu mel ne mu giñ ci biddiw, wan najmi ida hawa, lu mel ne mu giñ ci jant bi wa shamsi, waaye mu giñ ci loo xam ne jamono la. Loolu suñu boroom Yàlla buñ seetloo moo gën a bari ci lu muy def. Giñ gis nañ mu giñ ci alfajr wal fajri, gis nañ mu giñ ci guddi wal layli, gis nañ mu giñ ci bëccëg wan nahaari, waaye itam gis nañ mu giñ ci al ASR muy jamono. Mën nañoo wax ne ngiñ lii mooy li mujj ci ngiñi suñu borom Yàlla yi ci Alxuraan. Boo rombee wal asri doo gisaat feneen fu suñu borom Yàlla giñaat. Daa giñ ci jamono. Jamono nag day lu yéeme, lu doy waar, loo xam ne mbooleem yi xew yépp ci biiram lay xewe. Mbooleem loo xam ne mi ngi am, moo xam lu baax la, moo xam lu baaxul la, jamono ko ëmb. Jamono mooy ndab li nga xam ne lépp luy xew rek ci lay amee. Xeet yu yàggoon yu fi jàlloon, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dina ko jàngal, ci biir jamono lañ nekkoon. Jamono jii ñu nekk nii itam li fi xew lépp ak la nga xam ne moom la nu dëgmal te àggaguñ ca, lépp ci biir jamono la bokk. Moo tax suñu borom Yàlla di ci giñ, di wax ne maa ngi giñ ci jamono.
Naam, am na yeneen prix yu ñëw ci laaya ji, am nañu firi ne takkusaan waxtu wi la Yàlla sa borom di giñ. Am ñu ne sax jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na mu sete woon wax yu daan wàcc jamono saxaaba ya, moom la Yàlla tànn di ko giñ. Waaye ma al imam Shinqit rahmatullahi alayhi day wax ne baat bi ñu bàyyi ko muy tekki al ASR di tekki ad dahru, su boobaa mooy gën a yaatu, ndax yépp ay pàcc la, ay xaaj la ci biir jamono, tey duggaale ci biir jamono. Mbokki jullit yi, day lu yéeme, lu jàll ci jamono du ñëwaat. Mooy daanaka ab day wala capital bi la Yàlla sa borom jox, boo xam ne ci ngay mën a amee ak texe àddina, waaye ci ngay mën a tarsoo ëllëg yawmal qiyaam. Bu doon ne da ngaa jëm ci ab ja muy àddina, day biñ la jox muy capital bi mooy liñ la Yàlla sa borom baaxee ci ak dund, moo xam 30 at la, moo xam 40 at la, moo xam 50 at la. Loolu ñu la jox daal mooy sa capital bi nga xam ne lépp looy am ci lu baax ci nga koy amee, lépp looy ñàkk itam ci nga koy ñàkke. Moo tax muy lu doy waar loo xam ne ki dem bay waaj a génn àddina sax day ñaanaat Yàlla mu mayaat ko as lëf ci jamono ndax mu mën caa defaat lu baax. Suñu borom di ko tontu ne ko kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Waa sawara sax dañuy sàkku ñu mayaat leen jamono joo xam dañ mën a ñëwaat àddina defaat fi lu baax loo xam ne du leen indi di leen dugal ci loolu yi nga xam ne ci la ñu nekk. Rabbana axrijna na'mal salihan ghayra alladi kunna na'mal. Bañ leen di tontu, dañ leen a tontu ne xanaa yéen dañ leen a mayutoon ci ak dund, mooy ci jamono loo xam ne ku ci bëggoon a fàttaliku rek sa borom Yàlla mën nga ko cee fàttaliku. Awalam nu'ammirkum maa yatadakkaru fihi man tadakkar. Moo tax ki la gën a xam borom bi subhanahu wa taala moo lay gën a fonk waxtu, ndax ci biir nit ñi am na ci ñoo xam dañuy jël ay waxtu jàmbur. Soo góorgóorlu wut borom bi subhanahu wa taala lim la jox ci waxtu, da ngay dem ba jëmmi jamono nga soxla ko te dootoo ko mën a am. Moo tax suñu borom Yàlla giñ ci lan lay giñ, mooy innal insana la fi xusr. Borom bi nee na nit ci boppam, nit ñépp nag la wax, bàyyiwul kenn, donte insaan mufrad la, waaye al ji dugg ci biir al jins la, nga xam ne mbooleem xeetu doomu aadama, moo xam arab la, moo xam nit ku ñuul la, kum mën a doon rek dugg na ci baatu insaan boobu. Nit ñëpp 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 suñu borom Yàlla nee na ñi ngi ci ak tarsu, ñi ngi ci pertaange ju rëy rëy rëy. Te da koo waxee noo xam ne dafa dëgër ci waxin wi, ndax inna la jëfandikoo muy xarfu takiid, jumla ji nekk jumla ismiya, bokk ci yi ñuy feddale, waaye mu jël xabar ja def ca laam ne dëgg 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 doomu aadama tarsu na, amul kenn ku génn nag. Innal insaana la fi xusr. Baat boobu nga xam ne moom la sunu borom subhanahu wa taala jëfandikoo, nga xam ne koo nekkiraal mooy xusru, mooy ci anam yu bëree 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 bëri, xeeti tarsu yu bëree bëri moo dal doomu aadama. Ñu bëree bëri dañuy jàpp ne xëy na ki nga xam ne daa bàyyi waxtu wa mu jàll te jëfandikoowu ko, waaye sax ki nga xam ne am na loo xam ne bu ca jëloon alalam def ko ca, wala mu jëloon ca waxtoom def ko ca, dana ci jële tiyaaba judul jeex, wala diggante soo xam ne su ko toogoon di ci tudd Yàlla, subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, diggante yooyu muy bàyyi muy jàll sax xusru la. Gis maanaam benn boo ko doon nattalee ci wala nga koy joxe niral ci ab commerçant boo xam ne gis na benn marché bu taxaw boo xam ne bu jëloon alalam investir ko ci lu bëree bëree bëri mën na caa juddoo ci wàllu alal ji dellusiwaat ci moom, mu bàyyi ko xool ko seetaan ko ba mu jàll sax, loolu pertangale ci moom. Waxtu yu bëree bëri yoo xam ne nit a ngi toog ne cell waxut dara te mën a tudd Yàlla, mën a jàng Alxuraan te jàngut Alxuraan, man di fàttaliku Yàlla te fàttaliku Yàlla, bàyyi muy jàll, loolu jamonoom ci la bokk te bu jàllee du ñëwaat. Nit ñëpp suñu borom nee na ñu ngi ci kàmbu tur xusru, muy pertange. Lan moo tax Yàlla di feddli? Ndax nit ñi dañoo xamul ne ñi ngi ci pertange. Ñu bëree bëri ci ñoom xamuñu ko, ñu bëri yëguñu sax ne ñu ngi, wallahi da ngay nekk ci xusru wa noppi doo ko yëg. Moo tax laaj mbir mi laaj ñu feddli la ko. Mi ngi mel ne faatu, ñu bëree bëree bëri tey daa mel ne gëmuñu ko. Boo demoon ci docteur di seet saw yaram, mu ne laa nga baal nu de, xam naa ne xaw naa naqari ma wax la ko de, waaye 4 fan dong la des ci àddina. Te muy docteur ba wóolu, sa dund gépp ay soppeeku, sa dund gépp ay, ndax lu tax da nga ko wóolu ci wax ji mu la wax, sa dund gi dana soppeeku, da nga gën a jëm ci koor, jëm ci ay julli, gën a jëm ci ay saraxe, di dénkaane, soppi ko dana fecc sa yaram bi sax dana ci feeñ. Te nit dong la ko wax.
Waxuma la ak suñu borom Yàlla. Moo tax Yàlla bi muy wax naan nit ñi danañu faatu, da ko feddli moom tam, summa innakum ba'da dhalika la mayitun. Lay mel ne loolu jërtoon feddli, waaye nit ñi nit ñi doxee daa mel ne dañoo yëgu ne bàyyiwuñ xel sax dañuy faatu. Waaye fii itam ñu bëree bëri jàpp ñu ne ñu ngi ci xursu. Wallahi ñu bëree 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 bëri ñu ngi ci xusru. Bala nga koo xam ëllëg yowmal qiyaam, suñu borom Yàlla jóoral ay jaam yiw yoo xam ne fii ci àddina ci seen jamono bi ñuy dund lañ ko am, te yow yaa ñoom yéen a bokkoon nekk ci àddina, noo sàggane ba loola amoo ko. Moo tax borom bi ne yawma yajma'ukum li yawmil jam'i dhalika yawmu taxaabun. Bisum naxante ba dëgg mooy yawmal qiyaam, dhalika yawmu taxaabun. Borom bi nee na nit ñi dañoo nekk ci ak tarsu, mu daal di génne ñeent ñoo xam ne ñoom génn nañ foofu: illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bi sabri. Ñi dong la Yàlla génn ci teenu tarsu bi. Pertaange gi daf leen a wër ci anam yépp. Moo tax fii la jëfandikoo, nga xam ne zarf yi lay jëriñ. Mooy bu doon ab nga ne almaau fil kuu bi, ndox maa ngi ci biir kopp bi, mooy kopp bi daa maanaam ndox mi kopp bi daf ko wër. Mooy nit pertaange da ko wër ci anam yépp ba mu des xanaa koo xam ne dañ ko yoor buum genn mu tee, ñu yooraat ko geneen buum mu tee, ba muy ñeenti buum. Buum gu njëkk gi mooy al iman, illa alladina amanu, ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla. Ngëm gi Yàlla soxla nag moo ko leeralal moom boppam: alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin. Ñi gëm Yàlla te koojuñu seen ngëm gi akuk bokkaale. Waxuñu gëm noonu rek ba noppi boole ko yu bëree bëri. Maanaam moo tax borom bi daa bàyyi amanu rek, waxut amanu man tënku ko ci dara, ndax Yàlla bu ne amanu, lim jublu ci amanu mooy lim bëgg ñu gëm ko moom Yàlla. Moo tax ngeen di jàng ci lislaam arkaanul iman, ponki ngëm a ngi nii, ponki ngëm moo nekk nii. Moo tax suñu borom Yàlla subhanahu wa taala du jar ma naan ñi gëm nangam ak ñi gëm nangam, mooy lim gëm lu rek. Waaye nag day doon gëm goo xam ne gu set wicc lay doon, ndax ñi ëpp ci nit ñi seenu gëm dañ koy boole ko bokkaale. Alxuraan a ko wax: wa maa yuminu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Ñu ëpp ci nit ñi gëm goo xam ne koojuñu ko amuñu ko. Buñ jàqee rek wala buñ ñàkkee rek nga daal di gis ñu daal di tàmbali di feeñal loo xam ne bokkul ci ngëm Yàlla. Borom bi subhaanahu wa taala nee na ñi nga xam ne gëm nañ gëm gu set wicc goo xam ne raxuñu ko ak bokkaale, ñoom génn nañ ñoom. Naa taxaw ci illa alladina amanu tuuti. Lan la jàkkaar lool? Mooy al iman mi ngi jàkkaarloog al kufru, mooy weddi sunu borom Yàlla ak lan bokkaale Yàlla. Borom bi nee na la in ashrakta la yaxbatanna amaluka, xoolalam ca teg, wala takunanna min alxaasirin. Yàlla ay waxam day dëggalaat ay waxam. Bu dee weddi itam, wa man yakfur bil iman faqad xabita amalu wa huwa fi l axira min alxaasirin. Nañ jàll ci wa amilu saalihaat, mooy gëm gi faw mu am lu ko firndeel ci bit, mooy jëf-jëf ju baax. Jëf ju baax nag ngir mu mën a nekk jëf ju baax ci lislaam, ñetti sart ngëm a koy lal, nga dëppoo ja ak na ko yonent Yàlla Muhammad defee woon. Jëpp jëf joo xam ne danga koo jëf ba àggal te dëppoo ca ak na ko Muhammad defee woon, pertaange lay doon, pënd lay doon bu tasaaroo. Wa qadimna ila ma amilu min amal fa jaalnaahu habaan mansuura. Waaye itam bi ko ngëm lalee dëppoo ci ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam, faaw ixlaas, mooy da nga koy def ngir Yàlla rek. Lii moom la ñuy tuddee jëf ju baax. Yàlla dajale na ko ci jenn laaya, beneen jataay dana ko indi. Wa amilu saalihaat, ñi nga xam ne gëm nañ ba noppi. Kon boo gëmee ba noppi doo jëf, ngëm gi wérut. Xanaa gisoo julli mi Yàlla iman la ko tuddee, wa ma kaana allahu li yudia imanakum, mooy seen julli yee Yàlla sank ko foon, iman la tudde julli. Mooy jëmmi julli ci boppam daa bokk ci al amalu saalih, mooy loo xam ne bu ngëm gi wéree rek faaw nga def. Joxe azaka, bu ngëm gi wéree faaw nga jox ko, ndax te iman gi moom moo lay yóbbu ci ngay def yi nga xam ne mooy al amalu saaliha. Wa tawaasaw bil xaq, waaye nag di dénkante dëgg nag. Benn ñu bañ a dénkante, nga xam ne dañuy toog suñu biir nii rek ba jataay ba jeex, kenn du dénk sa morom dara, maanaam adamu tawaasi bil kulliya, wala sax ñuy dénkante ak neen. Fi mu toll nii ñuy dénkante ak neen kenn xamu nuñ toll, ndax nit léeg-léeg mu lay dénk loo xam ne lépp ak neen la, te loolu am na. Am na ñoo xam ne li ñuy dénk lépp ak neen la, ndaxte dëppoowut ak li Yàlla sa borom di jàngale. Te boo bëggee tënk dëgg dëgg dëgg, da nga naan mooy lislaam. Suñu borom Yàlla nee na wa man yabtaghi ghayra al islaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi l axira min al xaasirin. Léppi lislaam rek ku la ciy digal dara, kookaa ngi jëfandikoo watawaasoo bil xaq watawaasoo bi sabri, mooy nag di dénkante ak muñ. Ndax kat dëgg ku ko bëgg a dund faw muñ, faw muñ. Ñetti ñeent yi Yàlla génne, mën nañoo wax ne daanaka mooy yoon wi doomu aadama war a jaar ci ak dundam. Benn, alladina amanu, mooy taxaw taxawaayu xam-xam.
Ndax imaan ngir mu wér faaw nga dem jàng, njàng mu leer moo lay xamal ngëm dëgg-dëgg mooy lan. Wa amilu saalihaat, bu xam-xam amee ba noppi jëfe jëfe la ca topp mooy di woote ci li nga xam ne moom nga gëm ba noppi di ko jëfe, nga cay woo doomu aadama yi, mooy watawaaso bil xaq. Waaye nag loolu la ca fekk lu nekk nga muñ ko. Lii moo dëppoo ak ndénkaanu Luqmaan ba muy dénk doom ja, lam ko njëkk a dénk na ne ko yaa bunayya laa tushrik billah, mooy amal imaan. Yaa bunayya aqimi salaa, mooy wa amalu saalihaat. Wa amur bil maaruf wa nha anil munkar, mooy watawaaso bil xaq. Wasbir ala ma asaabaka, topp ca mooy muñal lépp lu la ci fekk ci loo xam ne ay nattu la. Ndax saa borom Yàlla saa boo dee jëfee lislaam ak di ci woote, nit ñi moom boo leen wuut mën nañoo bañ am soxla ci, waaye boo leen deewoo ci dëgg moom faw mënta ñàkk. Loolu ñoom Yàlla da koo mooñe ak yi fii. Kuy woo nit ñi ci dëgg naa leen lii mooy tawxiid, lii mooy bokkaale, lii nangam nangam, loolu faw ay lor da ciy juddoo. Ndax Yàlla itam da ciy nattuwaale yow soo ngëm Yàlla googu. A xasiba naasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Nit ñi dañoo jort ne dañ leen di bàyyi ñu naan gëm nañ rek te kenn du leen natt. Kon gis nga bu ñu xoolee saar wi càmbar ko bu baax a baax, dañuy gis ne yi muccal doomu aadama yépp ci la ko sunu borom subhanahu wa taala dëxëñ. Nattal sa xol bi ba xam ngëm gi wér naam déet, ndax li nga gëm dëppoo naag alquran, ndax li nga gëm dëppoo naag la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gëmoon ak saxaaba ya. Yow li nga gëm nii boo doon bu ñettalee woon ne saxaaba yaa ngi fi, ndax da nga bokkale ñoom loo gëm? Loolu ab laaj la. Li nga gëm nii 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 nembe bu Muhammad doon dund, ndax loolu day dëppoog li Muhammad gëm? Loolu yow laa koy laaj. Soo gisee ne li nga gëm moog la Muhammad gëmoon a nuroo bay benn, la Aboubacar gëmoon ak Umar ak Usmaan ak Abdurahman Awf ak ñépp benn la. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Kon gindeeku nga, jërul ngay laaj kenn dara, gindeeku nga. Te loola ngir nga mën ko am faaw ci Alxuraan nga jëlee sa ngëm Yàlla. Doo ko jëlee ci mbedd mi, doo ko jëlee ci saa baay lii wala saa maam, déedéet. Xanaa sa baay mbaa sa maam nekkoon ci ngëm gi nga xam ne moo nekk ci Alxuraan. Ibrahima, Yusuf wax na ko neen, ah man de wattabaatu millata abaiya Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub, daan ne, daan koy leeral, daan ne maa kaana lana an nushrika billahi min shay. Lii moo tax ma topp diine saa maam ya, mooy duñ bokkal Yàlla. Maa kaana lana an nushrika billahi min shay. Kon ngëm mbokk jullit, yow xoolal sa bopp. Al amalu saalih itam natt ko ci ndax sell na, Yàllaa tax nga def ko. Beneen bi ndax ngëm a ko lal. Beneen bi itam mooy ndax jub, ndax dëppoo nga ci ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen ba mooy nag faaw nag ngay góorgóorlu ni nga matale sa bopp ci ngëm, matal sa bopp ci jëf ju baax, fexeel ba matal keneen. Mooy jàllal nag ngay jéem a woo nit ñi ci lu baax. Borom bi nee na kenn gënta rafet ay wax kuy woote jëme ci Yàlla. Ñëw na ci Alxuraan, wad'u ila rabbik, wooteel jëme ci sa borom, wala takunanna min al mushrikin, ud'u ila sabili rabbik, qul hadihi sabili ad'u ila allah ala basira ana wa man ittabaani. Ku bokk ci xeetu Muhammad faaw ngay woote daawa moom, ku bokk ci xeet yi faaw nga di ko def. Loolu Alxuraan na ko wax de. Alxuraan moo ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam neel lii sa mooy saaw yoon, mooy lan? Ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittabaani. Man ak képp ku ma topp da ngaa war a woote. Mooy lislaam ji woote ko fi indi. Su saxaaba yi góorgóorlu wutoon di woote, kon naka lañ ci mën a jote? Kon mbokki jullit yi, saaru wii saaru gàtt la. Xam naa ne li mu làmboo dëgg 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 xajul ci jataay ay jataay jataay, waaye lépp lu ci Yàlla sa boroom daal ñi nga xam ne gëm nañ tey jëf-jëf ju baax, tey dénkante dëgg ak muñ, Yàlla na ko sa boroom Yàlla defal. Yàlla na Yàlla boole ci ñi nga xam moom dañoo génn ci xusraan, ñi Yàlla génn ci pertange, Yàlla na ci sa boroom boole. Te ñooña mooy ñi gëm Yàlla di jëf-jëf ju baax, di dénkante ak dëgg ba noppi nag di dénkante ak muñ. Ñooña Yàlla nañ ci sa borom subhanahu wa taala boole. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.